Mbokk jullit yi, ginnaaw bi nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel, di leen baal aq te di leen balu aq, di ñaan sunu Borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu bàyyi xel sunu Borom subhanahu wa taala, lim nu digal ñu di ko def, lim nu tere ñu di ko sori. Mbokk yi, bàyyi xel dénkaane, bàyyi xel sunu Borom subhanahu wa taala mooy dénkaane bi gën a matale, mooy waaraat bi gën a am njariñ. Kon ñun ñëpp nañu maase ci bàyyi xel sunu Borom subhanahu wa taala te xam ne danañ dajeeg moom bu ëllëgee. Ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel te moytundiku ko, te niñ koy moytoo mooy lim nu digal ñu di ko def, lim nu tere ñu di ko sori. Ñun ñëpp nañu maase ci di tudd Yàlla waxtu wu nekk. Ñun ñëpp nañu maase ci di sant sunu Borom subhanahu wa taala waxtu wu nekk. Nanu maase ci di ko jéggulu ak di ko tuubal, ndax moom ku bari njéggal la te kuy wuyu ak ñaan la. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñu jariñoo sunu bisi dundu balaa jeex, ñu sàmmoonteeg sunuy waxtu, fexe cee def lu nu jariñ tey ak ëllëg, te xam ne bis yi dañ koo yamale, te noyyi yi ñuy noyyi ab lim la boo xam ne bu jeexee ñu génn àdduna. Saa bu sab xol, saa boo noyyee, xamal ne sag dund wàññiku na dara. Bépp noyyi boo noyyi rek, na nga yëg ne daf lay jegeel ci bis bi nga xam ne ci nga war a génn àdduna. Kon ñun ñëpp ñu maase xam ne àdduna lu gàtt la, te mooy yoon wi ñuy war a jaar ngir dem ca dund ba nga xam ne amul fu muy yem, dañ fay sax ba faw. Foofa nag ñaar rekk fa nekk: naimun muqiim, xéewal yu sax dàkk ba faw, wala azabun alim, mbugal mu metti. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Ku am xel dëgg nag mooy koo xam ne day nattale diggante àdduna ju gàtt jii ak dund goo xam ne amut fu muy yem. Ku nattale loolu dana xam ne wërta sàggane genn noy ci ak noyyem muy jàll te defu ci loo xam ne dana ko amal njariñ ci diineem wala ci addunaam. Bokk yi, ajjuma ji weesu ñu ngi doon waxtaan ci wax joo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko waxoon, ci waxoon ne waxtu wu nekk dana yónni, wala boog 100 at yu ne dana yónni ku yeesal diine. Bañ agsi woon ci sëriñ bi, xamle woon ne moom yeesal diine rek moo ko taxoon a jóg. Ca tënku gu wax ja ñu waxoon ca ne li nu amal njariñ ñun taalibey sëriñ bi mooy ñu xam lim nu digal ñu def ko, xam lim nu tere ñu sori ko. Leneen luñ mën a def rek bu boobaa de bu wuuteeg loolu, dañoo wax ne ñoog sëriñ bee ànd, waaye demi wut noonu ca dëgg-dëgg. Misaaloon naa ko ci docteur bi nga xam ne dangaa dem ci moom ngir mu faj la, mu seet la ba bindal la ordonnance, nga dem teg ordonnance ba bañ koo jariñoo. Bu sa jàngoro wérut, bul ko teg kenn, yaa ko teg sa bopp. Kon jaadu nañu xam li nu sëriñ bi dénk lan la, ndax waxoon nañ fii keroog ne wax jim njëkk a wax bi muy taxawal yoon wi mu taxawal, dafa waxoon ne ku fi ñëwoon ngir jàng, man ngaa seet sax fu la sa xel jox nga dem fa, waaye ku bëgg li ma bëgg nag, ñëwal topp samay ndigal, ñëwal dox ci doxiin wi nga xam ne moom lay doxe. Man araada ma aradna, lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Moom la sëriñ bi njëkk a wax ci bi muy taxawal yoonu murid: ku bëgg li ma bëgg, fal yaqum bi amrina, na jëfe samay ndigal, wal yasir bi sayrina, na jéem a dox ci ni nga xam ne noonu lay doxe. Kon dana jaadu ñu jéem a xam li nu sëriñ bi sant lan la, ñu jéem koo def, xam li nu sëriñ bi di tere lan la, ñu jéem koo sori. Te jarut guddal nag, li nu sëriñ bi sant mooy li nu Yàlla sant, li nu sëriñ bi tere mooy li nu suñu Borom tere subhanahu wa taala. Amut luñ ciy dolli, amut luñ ciy wàññi. Lépp lu nu digal mooy li nu Yàlla digal, lépp lu nu tere mooy li nu suñu Borom subhanahu wa taala tere. Ci ndigalam yooyu mu doon joxe nag, te bu ñu déggee ne ci njëlbéenu mbir ma dane ku bëgg li ma bëgg na jëfe samay ndigal. Ndigal yu baree bare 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 la, yu baree bare, fu ne bind na fa di dénk taalibe yi aju ci moom nan lañ war a doxee, fan lañ war a teg seen tànk. Ñu jël ci benn rek tey, benn ngir laabirente ci ak ñun bokki taalibe yépp, waaye ak bokki jullit yépp. Di Dénkaan bi xaw naa gudd tuuti, waaye faaw danaa ko jéem a tënk. Ci njëlbéen dafa wax ne ki bind xaraf yii day digal na mboolem ay taalibeem ci ñu sàmmonteeg lii mu leen bindal fii, te xam ne buñ ko defee seen njariñ la, waaye buñ ko defut itam ñoom lay wàññi. Amara kaatibu hadihi alxuruf jamia atbaa'ihi bi muraacaati ma katabahu huna, fa in imtasalu fa lahum wa illa fa alayhim. Digal na mboolem ñi aju ci moom. Dafa wax ne ki bind xaraf yi digal na mboolem ay taalibeem ci ñu sàmmonteeg lii mu bind fii, muy dénkaane bii may bëgg a wax. Buñ ku ko ci def, boppam la ko defal, waaye ku ko ci defut tam boppam la koy def. Wax nañ fii nag ba tàyyi def ak defal ni ñu jegee ak ni ñu wuute. Sëriñ bi wax ne: yaa ma'shara atbaa'i, loolu la ubbee ndénkaan bi, yéen mboolem sama taalibe yi, déglu leen te jël leen ndénkaane bii nga xam ne moom laa leen di dénk. Njëkk a wax ne: laa tuxaalifu shariata al mutahara. Lu àdduna yàgg-yàgg, bu leen juyoo mukk ak sharia. Lépp lu sharia santaane, na ngeen ca nekk, lépp lu sharia tere, na ngeen ko sori. Ànd ak nag lu jàppandi ci xaqiqa mooy ihsaan, mooy rafetal. Waaye mu wax ne ashariatu mutahara mooy nga gëm Yàlla te di ko wéetal, di yéene aw yiw, tey jëfe ndigal yi, tey moytu tere yi. Te lépp loo ciy def nga di ko rafetal ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, ci booy jëf ndigal mbaa booy bàyyi tere, lu mu ci mën a doon, na nga ca jublu jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bokk na ci jëfe ndigal yi, lépp luy lu war nga di ko def, lépp luñ sopp nga di ko def, te di ko yéwénale nag yu dagan yi, yi nga xam ne boo ko defee baax na, boo ko defut baax na, nga di ko def ngir baaxale ko yii nga xam ne moom lañ sant, muy yu war yi ak yu ñu sopp yi. Mu ne bokk na ci tere, bokk na ci moytuk tere, nit ki sori lépp loo xam ne suñ Borom subhanahu wa taala daf koo tere ca sharia. Tere lépp lu suñ Borom tere, sori lépp lu suñ Borom tere ak lu mu mën a doon ci li nga xam ne Yàlla daf koo tere ci sharia, moo xam terek xaraamal la, moo xam terek sib la. Mosoon nañ fee leeral fii ne terek xaraamal mooy loo xam ne dañ koo tere ba noppi gàll ci nag ab yar, ne ku ko def moom yoon dal ci sa kaw. Terek sib mooy loo xam ne dañ koo tere waaye gàlluñ ci nag ab yar, nga xam ne boo ko bàyyee Yàlla bindal la tuyaaba ca bàyyi ga nga ko bàyyi, waaye boo ko defee itam nag bàkkaar moom du la ci fekk. Sëriñ bi nag daa wax ne mboolem ñi aju ci moom, lépp lu Yàlla tere, moo xam terek xaraamal la, moo xam terek sib la, nañu ko wattandiko te di ko moytu. Mu wax ne: famtathilu li wajhi llahi taala alkarim, na ngeen sax ci di taqoog ndigal ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala, te doyloo sharia, doyloo sharia yem ca képp, bañ caa rax leneen, bañ caa dolli lu ca bokkut, baa ngeen di ca génne lu ca bokk. Daal cee teg ne am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa tax ngeen mën a dégg lii ma leen di woo te nangu ko. Am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa mën a tax ngeen dégg lii ma leen di woo te nangu ko te wuy si ma ci. Fa inna amaamakum ma daakum ila samci ma naadaytukum ilayhi wa qabulihi. Am na lu nekk ci seen kanam, loola nag ñun ñëpp xanaa xam nañ ko, mooy kenn ku nekk bu demee bay dajeeg Borom subhanahu wa taala, ñu lay laaj noo defoon ak ndigal yi, noo defoon ak tere yi. Sëriñ bi ne am na lu nekk ci seen kanam loo xam ne war naa mën a tax ngeen dégg lii ma leen di woo te nangu ko ca jëfe ko. Teg ce ne: fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Bu leen adduna war, bu leen seytaane war, bu leen adduna war, bu leen seytaane war. Loolu moom aayab Alquran la boo xam ne sëriñ bi daf ko dugal ci biir ndénkaan bi. Teg ce ne na ngeen di jégglu seen Borom tey tuub jëm ci moom waxtu wu nekk, te xam ne am na lu nekk ci seen kanam, mbir yu tiitlu yoo xam ne warees na cee yeete xamle ko, waaye kuñ ci yee ba xamle ko itam war nga cee yeewu te bàyyi ci xel.
Te xam ne noo mën a def da nga ci àgg te da nga dajeeg moom. Te boo fa àggee nag, kem ni nga doon jëfe ndigal ak ni nga doon moytoo tere, noonu la sa mucc di toll. Ku ca àgg nag te mel ne neen itam, lam yi dajal noonu rek lay toll. Loolu mooy dénkaane bi nga xam ne bokk na ci dénkaane yu baree baree bare yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko jëmale ko ci mboolem taalibeem yépp. Kon nag li nu war mooy xam ko te di ko jéem a jëfe, te bàyyi xel bu baax li mu wax ci njalbeen gi: fa in imtasalu fa lahum wa illa alayhim. Buñ defee ndigal li, seen njariñ la, ku ko ci defut itam mbiram la, la cay wàññi moom lay wàññi. Kon nag leer na naññ ne sëriñ bi moom fi mu ñu jaarloo mooy ñu doon ay jullit dëgg, di dox ci sharia kem ni ñu ko suñu borom subhanahu wa taala digale. Li nu ci war nag mooy di ko def. Kuñ gis mu def leneen, ñun ñu bàyyi ko fa te def li nga xam ne moom lan xam, moom la ñu sëriñ bi digal, te mooy ñu teg suñu tànk ci sharia. Te xam ne nag Yàlla moom du jaawale jëfi kenn ak kenn. Ku jëfe ndigal, boo dajeeg sa borom da nga gis. Ku moytu tere, boo dajeeg boromam dana gis. Lu keneen def nag, ka ko def rek la soxal, ka ko def rek la soxal. Yàlla moom waxoon na bu yàgg ne: wala taziru waziratun wizra uxra, kenn du gàddu bakkaaru kenn. Wa an laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al awfa. Kenn ku nekk loo jëf moom rek lañ lay fay. Kon loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkaane woon. Ay te yu bari la, te yépp nii rek la mel. Lépp da ci santaane rek nañu teg suñu tànk ca sharia te doon ay taalibe di déglu ndigal tey moytu tere. Leneen lu ñu la wax nag ne la sëriñ bee ko wax, na nga ko natt ci lii ba xam méngoo na ñoom déet. Mag waxoon na ne lépp lu ñu ne la Sëriñ Tuubaa nee na, nga xool loola mu wuuteeg sariya, booye boo weddi ko te xam ne sëriñ bi waxu ko. Sëriñ moom jenn waxam, benn dénkaane bu wuuteeg sariya rek amut. Sëriñ Abdou Lahad nag waxoon nañu ne maane du teew ñu naan moone, maane du teew ñu naan moone. Man bu amoon ku toog fii ci jàkka ji naan Fallum Sëriñ Gédé nee na nangam, Fallum Sëriñ Gédé nee na nangam, ba man sama jëmm ma agsi ne maane nangam, kooku moom war naa noppi, dafa war a noppi, bàyyi ma ma wax man. Loolu mooy maane du teew ñu naan moone. Fu ñuy nettalee waxi jàmbur, bu kooku agsee bay waxal boppam, dañ ko war a déglu. Mbindum sëriñ bi nag mooy maane ju wér, mooy sëriñ bee taxaw ne maane nangam. Li feek ñëwaatut bindaat lu wuteeg li mu waxoon rek, dañuy jàpp ne li mu bind dong mooy ay waxam. Ku fi wax leneen lu bokkut ak lii mu bindal boppam, dañuy xam ne waxi boppam la, mbirum boppam lay wax, waaye du waxi Sëriñ Tuubaa moom. Sëriñ Tuubaa lim ñu dugal lu leer la, mooy nan doon ay jullit, teg suñu tànk ci sharia, di mooy di jëfe ndigal tey moytu ay tere. Kon loolu mooy dénkaane bi. Li ci des rek mooy lu aju ci màggal gi, te yàgg nañ koo wax. Màggal la sëñ bi santaane, te mooy santale ko boromam. Fu ko fi nit defee ci kaw dendub suuf bi te jublu ci sant Yàlla, santale na sëriñ bi boromam. Maanaam bernde, ku def ay bernde, loo ca boole ci lu baax, ci jàng alxuraan ak xasida ak lu baax lu mën a doon, loo ca boole rek te jublu ci santale Sëriñ Tuubaa boromam, màggal nga. Ku dem ba Touba nga defe ko nag, nga defe ko fa, mooy ku màggali, nga xam ne dangaa dem ba Touba nga defe fa cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne nañ ko santale boromam. Ku ci defut lenn nag, nga xam ne yow defoo bernde, defoo dara ci yi ñuy def nii, moom boo toogee sa kër màggaloo, boo demee Touba màggaloo, da ngaa dem Touba rek. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, muy màggal ak màggali ak dem Touba. Màggal mooy nga def li sëriñ bi santaane ne nañ ko ko defal ci bis bi. Màggali mooy nga dem ba Touba nga defe ko fa. Dem Touba nag mooy nga dem te defoo lenn ci li sëriñ bi santaane. Danañ ci wax ne nag dem gi Touba moom moo gën, dem gi Touba moo gën, ndax ndigal la, te ki ci joxe woon ndigal mooy ba mu koy joom ci joxe ndigal moo fi doon jëmmi sëriñ bu mag bi. Kon dem gi moom moo gën. Waaye jëmmi pàkkub Touba itam nag, pàkkub Touba nag, kenn ci njabootu sëriñ bi dafa waxoon ne def lu baax foo ko defee baax na, waaye Touba de moom def lu baax sakkane na fa. Jàpp naa nag kuy def lu baax ci ñun rek bëgg nga mu sakkan, te sëriñ bi dafa wax ne Touba moom def fi lu baax sakkane na fi. Ku mag ci njabootu sëriñ bi mag bi moo ko waxoon, te loolu neex naa firndeel, ndax waaye ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla moom barab yi, maanaam lépp lu mu bind sax danga naan sàkk na ci ay ak ëppante ak gënalante. Barab yii bu ñu xoolee lu mel ne Makka ak Madina, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ku julli ci jàkkaam jooju ca Madinatu Munawwara, genn julli goo fa julli dana taxaw taxawaayu junniy julli. Maanaam julli ak julli ci sama jàkka ji moo gën julli junniy julli ci geneen jàkka ju dul moom. Noonu la ko waxee, julli ak julli ci sama jàkka ji, muy foofee mu tëdd ci Madina Munawwara, mu ne julli fa genn julli moo gën junniy julli ci jeneen jàkka ju dul moom, ba mu des Makka, ba mu des maanaam jàkka jee nga xam ne fa la Kaaba ga ne. Nee na foofu moom julli fa day yem ak 100,000 ci ay julli ci jeneen jàkka ju dul moom. Kon gis nañ ne barab yi moom wuute nañ. Feeku fa julli genn julli mu yem ak 100,000 ci ay julli, feeku fa julli mu yem ak junniy julli ci ay julli. Loola Yàlla da ci wane ne mën na lu ne, sañ na lu ne, te lu mu bëgg a def it da koy def. Sëriñ bi nag moo ñaan boroomam mu def Tuubaa muy pàkk bi ko gënal ci fii ci sowu jant. Waj'alhu ya rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil maaxisani. Na nga def Tuubaa muy pàkk bi la gënal te gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci sunu suuf si. Am na menn mag mu ko doon firi ne li tax mu ne fii ardina da ci sàmmoonte ki teggin digganteem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ne woon ci suuf si rek day mel ne Makka ak Madina day dugg ci biir, waaye teggina mayu ko nag muy ñaane noonu. Moo tax mu ne fii ardina, mag mi ne lim ci jublu mooy fii ci sowu jant, mboolem pàkk yi, pàkk Tuuba bi moo ci gënal Yàlla, moo ci gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moom sëriñ bi waxoon na ne lépp lu ma sàkku ci sama borom rek, na ma ko sàkkoo, na ma ko binde, noonu la ma koy defale. Li annahu jaala ma katabtu kama katabtuhu wa ma talabtu. Lu ma sàkku ci sama borom, na ma ko sàkkoo, na ma ko binde, noonu la ma koy defale. Te moo sàkku ci boromam mu def Tuubaa muy pàkk bi ko gën, bi gënal Yàlla, gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sowu jant. Kon kay dem fa defe fa màggal gi moo gën defe ko feneen fudul moom. Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, Yàlla ñu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Amin.